Bi bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV. Ding ci gis sa bopp, jànge fa lu émission chez le vétérinaire dina ànd ak yow saytu wergu yaram, santé animal dina saytu sama laanu mi dunde fii ci Ladoum TV. TV jox la kàddu.
Aywa mbokk yi, yéen a ngi fii ci box 265 bergerie Cheikh Al Khalifa. Ñu ñëw fekk fi nga xamante ne moom mooy Mohamed ak Al Bachir. El Bachir nekk un grand champion tout comme Mohamed. Ñu nekk di gérer bergerie bi, ñëw am fi benn box boo xamante ni champion bi ñu fi fekk la ñuy bàyyi daal di bàyyi ñu présenté ñu ko. Aywa Mohamed, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar bu baax, di leen wax dal leen ak jàmm si bergerie Cheikh Al Khalifa. Di leen wax ñëw pour sa présenter leen champion bii ñuy wax Eskay.
Eskay.
Eskay nekk doom ci Algor, nekk doom ci Gelawaar. Gelawaar nekk doom ci Algor ak Aïcha.
Gelawaar, waaw.
Moom lañ fi présenté nii, mu nekk mâle boo xam ne jaru ñu koy présenté, ñëpp xam nañ ko. Waaw, mu ñu indi woon ko fii mu accompagner quelques femelles rek. Incha Allah.
Mu nekk mâle boo xamante ni ci âge am, macha Allah, c'est pas évident. Mu mel ni moom mooy benn doomu Gelawaar bi fi des.
Waaw, mën nañ wax ni moom mooy doomu Gelawaar bi nga xam moo fi mujjee si kaw suuf. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla may ko nag mu gën a gudd ba élevage jëriñu ko.
Macha Allah.
Waaw.
Mu nekk lu am solo parce que tey boo dee xool day mel ni loxo yi mu jot a jaar ba ñëw ci seeni loxo, même buñ ci doon rek dafa mel ni toppatoo bu baax bokk na ci li nga xamante ni moom mooy waral gudd fanu xar yi. Est-ce que mën ngeen ñoo indil tuuti ci li nga xamante ne xar mi loolu noonu lañ ko yoree?
Waaw, effectivement, comme ni nga ko waxee rek, xar bi dafa jaar si ay loxo, presque mën na wax ne bi mooy ñetteelu loxo bu mu jaar, te macha Allah duñ def, danoo def lu dul topp ndigalu ñi ko yoroon rek. Ligne bi nu ligne de conduite bi nu kii woon, moom lañ toppaat ba mu continuer ba egsi ba fii. Mu nekk mâle boo xam ne naturellement rek lañ koy jàppee, ah lañ koy toppatoowee. Waaw, dañ koy jox mu lekk ba suur bu ko soxlaa, comprendre, bu paree ñu bàyyi ko mu récupérer. Comme mag la te mi ngi si presque sixième année, donc c'est pas évident. Donc duñ def lu dul rek topp ndigalu ni nga ko joxee, ñu lañ topp kii boobu ba egsi fii.
Macha Allah, mu nekk lu am solo. Est-ce que nag ñëw ci li nga xamante ne mooy huitième édition Saladel 2022 ak ay soxla yoo soxna yoo xamante ne vraiment ay femelles yu extraordinaire vraiment, est-ce que mën nga ñoo présenter comme femelle bu mel noonu, kooku mooy kan?
Waaw, femelle bi moom mooy Yacine Boubou.
Yacine Boubou.
Yacine Boubou nekk si doom si gis-gis nekk doomu magistrat. Gis-gis nekk aussi tamit doo Seexu Muxsin. Yaay ji nekk doomu Chérif bu Touba.
Ok.
Waaw.
Ok.
Mi ngi nii, moom moo accompagné, nekk si bokk si jabaru SK yi.
Mooy kan?
Waaw, femelle boobu mooy kii madame Lo.
Madame.
Madame Lo. Ma dippee ko soxna ma kii Maodo Lo, nekk suma xarit, nekk sunu grand.
Madame Lo,
Bon, ñun mën nañu wax ni que presque sunu élevage benn la. Ndax teraanga yu nu sekk. Mu dem ba nga xam ne lii rek lañ mën a def, dippee soxnaam kii. Kii ndax suusu madame kii la, Maodo Lo la. Ndax maal bu ñuy wax grand sëriñ nekk doom si roi Bachir. Moo ko jur ak femelle boo xam ni mi ngi tudd Rihanna, nekk doom si ranch bu Maodo Lo. Donc mu nekk pur souche Maodo Lo.
Maodo Lo,
Donc ñu delloo ko njukkal si tur boobu.
Ok, aywa, moom présenté na boppam. Femelle bi mooy kan?
Waaw, kii mën na wax ni nekkagul femelle. Mi ngi ndax mi ngi door porter, espoir la.
Ok, espoir la.
Espoir la.
Ah, macha Allah.
Ndax kii moom doomu Papa Dame la, yaa ma gën a ko xam.
Doomu Papa Dame la, géniteur bu mag doomu Menke, ndeysaan.
nekk Papa Dame nekk doom si Yaay nekk madame Diagne, ñu defee ko sunu soxna. Maamam bu jigéen nekk doomu magistrat. Waaw, maamam bu jigéen tamit nekk doomu kii surtout doomu EDK Bete Bete. Bete Bete ñu gën koo xam si EDK.
EDK.
Donc mu nekk EDK ak magistrat ñoo ko sëkk. Ak Menke. Moo tax gis nga ko nii. Mu nekk produit bu mucc ayib.
Macha Allah.
Nekk ci première portée am nii, wàcceegul.
Macha Allah. Première portée la yor nii, macha Allah, macha Allah. Aywa, ba tey mu mel nii am na beneen femelle.
Kii mooy yaayu espoir bi ma la wanoon léegi.
Ok.
Nekk doomu Dame Justice. Dame Justice nekk doomu magistrat.
Waaw.
Moom mu nekk doomu Bete Bete. Bete Bete nekk fixé EDK.
Doomu Bete Bete.
Ndax EDK lañ jël teg ko si doomam.
Ok. Ok.
Mu génnee Bete Bete. Bete Bete ñu jox ko Dame Justice. Dame Justice nekk doomu magistrat. Mu génnee madame Diagne.
Mu génnee madame Diagne.
Donc noonu rek la mën a def.
Ok. Macha Allah, effectivement lu rafet dong la mën a jur. Mu mel ni El Bachir mi ngi may xëccal benn jeune mâle boo xamante ni vraiment c'est un agneau de bonheur. Aywa, ki mooy kan?
Waaw, kii moom dama koy bàyyi moom si boppam mu présenté ko ko.
El Bachir.
Am Bachir.
Ziar naa la bu wér. Ki kan la?
Waaw, ñu ngi leen di bëggee ah waa Ladoum TV. Kii moom mooy taawu ëskay ci bergerie bi.
Ok.
Waaw, donc kii bu subaa incha allah le 14 lay am 3 mois.
La am 3 mois, macha Allah.
Waaw, donc moom daal la taawloo ci kër ga.
Ok.
Donc mu nekk tamit mbote bu rafet. Wax dëgg Yàlla bëri na fi ay visiteurs trop. Ñu bëri ñëw nañ di ko laajte, xam nga.
Macha Allah. Aha.
Intéressé na ñu bëri tamit.
Effectivement.
Waaw, wax dëgg Yàlla bu nekk production bu ñu am yaakaar. Donc mâle bi tamit am na yeneen doom, mais comme dañu xaw a nekk xale, seen yaay yi tamit di yaay yi di nàmpal, moo tax indiwuñu leen quoi, ñu def choix wu femelle yi rek.
Ok. Ñoom ña nga ca bergerie ba.
Waaw, ñu ngi ci bergerie ba.
Aywa.
Xam naa ni dinañ am occasion defaat beneen kii si foofu au niveau bergerie bi ak waa Ladoum TV incha allah.
Effectivement. Effectivement. Mais boo bëggee ñëw bergerie Cheikh Al Khalifa, nan ngay def, El Bachir?
Waaw, bergerie Cheikh Al Khalifa mi ngi nekk Zac Mbao.
Zac Mbao.
Donc jàkkaarloog cité Sonatel bu ñuy wax Coserson.
Waaw.
Waaw, nekk exactement cité bu ñuy wax caisse de sécurité sociale.
Ok.
Donc foofu mooy adresse su bergerie bi.
Caisse de sécurité sociale.
Waaw, jàkkaarloog Coserson, cité Sonatel.
Aywa. Ok, numéro de téléphone bi pour ku fa bëgg a ñëw.
Waaw, boo bergerie bi nag, numéro de téléphone yi moo nekk nii ñu koy gis ci bâche bi. Donc 77 332 20 76 ak 77 976 85.
85.
Donc ku bëgg a jokkoo ak ñun rek nga woo ci numéro boobu incha allah.
Aywa.
Ñu jëflante.
Jërëjëf El Bachir, Ladoum TV mi ngi leen di jaajëfal.
Waaw, donc ñu bëgg rek yokk ci ay kaddu gërëm.
Aca bismillah.
Du mën a ñàkk parce que aussi élevage bi am na nu ñu ko sekkal ñoo xam ni wax dëgg Yàlla ay teranga yu baax yu mag lañ sekk.
Aha.
Donc ji ci jiital Maodo Lo mi nga xam ne tudd na ko lu plusieurs fois. Nga xam ni vraiment souche yi ñuy liggéeyee, yi ñu démarré, mën nañ wax ni ci moom lañ ko jëlee. Ba pare mu nekk koo xam ne aussi éleveur bu mag la, mais éleveur bu laabiir la, bu ñu yéenee.
Dëgg la.
Donc di gërëm aussi Talla Diop, ñu gën koo xam ci Talla Seras bi nga xam ne moom moo ñu jox maal bi.
Talla Seras.
Donc aussi di jëflante ak ñun aussi jëflante bu rafet. Donc di ko gërëm déjà di si maal bi déjà ak ci conseil yi ñuy jox. Di gërëm aussi suñu ay mbokk, muy waa association ANDPEL. Donc association bu ndaw la, mais association bu mag la si jëflante. Donc di ci jiital rek président Issa pour bañ a tudd ñëpp rek. Mais au moins waa bureau bi, président Issa, secrétaire général Abdoulaye Mbaye, trésorier Barham. Donc ak waa ANDPEL yëpp. Di leen gërëm, ñooñ moom suñu famille lañ, suñu frère lañ. Voilà, donc di gërëm ñëpp, di gërëm Ladoum TV aussi ci seen liggéey bu rafet, di leen féliciter aussi si initiative yu bëri yi ngeen jël ci wàllu élevage, notamment ci wàllu laadum. Donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax.
Allez, jërëjëf El Bachir. Mohamed, merci beaucoup mon frère.
Di gërëm aussi, mënuma bañ a gërëm Modou.
Waaw.
Modou bi nga xam ne moom moo géré bergerie bi depuis presque 10 jours a ngi nii. Donc mu nekk aussi ku am pas-pas ah.
Am na solo. Dëgg la, ndeysaan.
Voilà, donc mi ngi noonu.
Dëgg la, dëgg la.
Moom borom kersa la, mais ñu ngi koy gërëm bu baax ah.
Merci beaucoup, merci beaucoup El Bachir.
Merci yéen, di leen gërëm bu baax.
Di leen jox rendez-vous incha allah bergerie Cheikh Al Khalifa.
Mohamed, waaw. À bientôt, léegi lay doon, du yàgg dara, parce que yéen seen jaar-jaaru élevage foog ñu toog waxtaanee ko, parce que nekk na lu am solo loo xamante ni foog gars yi jàngat ci.
Di leen remercier bu baax yéen waa.
Su ma nee jàngat ci mooy ànd bu rafet bi, et puis c'est pas évident, il faut que ñu toog ñu waxtaan, ñu xamal gars yi lu bari ci li nga xamante ne mooy expérience bi ngeen am. Aywa, jërëjëf, merci beaucoup waa bergerie Cheikh Al Khalifa.
Incha allah, incha allah. Ok.
Ladoum TV mooy télé bi bégal sama askan.